Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziare, di ñaan sun kàddu fekk leen ci jàmm, di ñaanal Cheikh Mountakha mu dolli fee yàgg lool te wér.
Amiin, amiin.
Balim naa liggéeyal ko Sëñ Tuubaa, mu defe ko nam ko soobee ci barkeb Sëñ Tuubaa. Di jël kàddu di ko jëmale ci waa daayira Xaadimu Rasuul sant Serigne Touba, Touba ak Mbacké, ci bis bii nga xamante ni ñoo ngi koy waajal. Tey jii ñu toll ci le 28.
Le 29.
Tey le 28. Muy waajal bisu suba bi, muy bisu le 29 bi. Ñu nekk ci wàccaay bi, nekk nii ci waañ wi. Ñoom kilifa yëpp daal di ñëw doon xool si liggéey bi nga xam ni danoo jël lenn ci ndawi daayira bi dénk leen ko ngir ñu saytul leen ko. Mu mel ne ñoo ngi den ak président, waaye di ñaanal baax vice président sëñ Mandiaye Diop. Xolam, xalaatam, yéeneem, pëseefam. Boobu ba léegi mi ngi woote ngir nu bis bi jage. Waaye ñu ngi taxawal tamit président jeune Baye Modou, waaye vice président Cheikh Mamadou Bassir moom sëñ Arasana, ci yitteem ak taxawam ak pëseef bi ak wooteeg yëpp. Ñu taxaw ak sun waajur yi muy Baye Pape Gueye mi nga xam ne bisu suba bi daa bokk ci ñeen ko dara jaalee. Mu mënoon a dem toog këram, waaye mu ne du toog mukk di bàyyi Cheikh Mbaye mii muy wéet ci bis bi, ngir ñëw ànd ak moom bis bi ba lépp mën a jag. Waaye ku gis taxawaayu suñ kilifa yi muy sëñ Madaba bëgg mu baax, sëñ Xaadim Jaañ mi nga xam ni moo yor porte parole daayira bi, te at mu jot mu koy def nu kawe njort ba ci groupe bi, pësteefam ak yitteem ji mu ci taxawee. Ñu taxaw ak jëwriñ ji nga xam ne moom mooy Baye Saaro jiite waañ wi, ñu topp ci ginnaawam ak ñi mu àndal waañ wi yëpp. Kon mel na ni ñoo ngi taxaw waa daayira Xaadimu Rasuul sant sëñ Tuubaa, Tuubaa Mbàkke. Ñu woote cant goo xamante ni dañ cee lot lool ci sant sëñ Tuubaa. Moo tax ñu ne fu ab jullit nekk wala ab taalibe sëñ Tuubaa nekk fa, mu ñëw sant lañu sëñ Tuubaa ci xéewal yi nga xam ne moom la defal waa daayira Xaadimu Rasuul sant sëñ Tuubaa. Cheikh Mbaye, nan nga yëgee sant gi nga xamante ni moom la waa daayira Xaadimu Rasuul di def ngir sant ko sëñ Tuubaa?
Ah waaw, sëñ Abdou Ngabou, jërëjëf. Waaw, seen xol sedd na, jërëjëf. Vraiment man sama xol sedd na trop. Yéen ñëpp maa ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen ñaanal ñu teewe ko ay déwén déwén. Lii moom kenn amatu ci loo ciy wax, ndax Abdou Gabou wax na li ma bëggoon a wax lépp. Waaw, bu ma wëlbatikoo nag di sant waa daayira bi rek, te xam ne lii lépp ñooma, ñoom ñoo jàpp ci lépp. Daayira dama munta am ñàkk am njiit rek moo tax ñu jiital ma, waaye lépp ñooma, lépp ñooma. Waaw, di sant père Papa Gueye mi nga xam ne nii ba mu jógee ci loxoom, ci man mii la ko teg, ma ànd ak sama nijaay ma daaba ñoom ak ñoom président des jeunes Baye Modou, Khadim Diagne porte parole dëkk bi, ak xale yi ñoom ñëpp ñu ngi ni taxaw. Ñoom ñëpp, yéen ñëpp yéen a ngi taxaw sant rek. Vraiment lii ñu gis ci waañ wi sunu xel dal na lool lool lool. Ñu ni ñaan daal ci barkeb Cheikh Mamadou Fadel, ci barkeb Serigne Abo, ñu teewe ko ay déwéni déwéni déwén. Képp ku ko fekk yàlla na nga ko teewe ay déwén déwén. Waaw, bu ma jëwbati ko lool nag di sant sama rakk yi, vraiment sama rakk yi il faut ma sant leen. Ku cee tàmbalee ca Mbeng bay jëm ca Mësëy ak Baye Mbeng Tunki ak Joni, Baye Mbeng Joni ak Baye Mbeng ak ñoom Thierno ak Mahfous ak Baye Sayro, Ousmane Mbeng, Ousmane nga xam ne moom ñaayu xare la, ñaayu Ousmane kenn du moom vraiment ñëpp su ko ak Mahfous. Ali Bale ngi nii door ak si, maa ngi koy woo ba sooba tey, Alaaji Ali Bale mi ngi nii ak Alaaji Madun. Waaw, ñu ngi nii door ak si. Vraiment lii moom, lii daal moom Baye Mandiaye vraiment yaa ko gis ni seen xol sedd na ci yow, yaa ak Serigne Basirou vice président des jeunes, seen xol sedd na lool lool lool. Daayira bi daal sama xol daa sedd, aw ma lu ma leen di wax. Jërë ngeen jëf, buñ fi jógee ñu jox kan. Waaw, kon jërë ngeen jëf, sama xol sedd na.
Jërëjëf sëñ Cheikh Mbaye, bu ngeen déggee kàddu yooyu mooy kàddu yi ki jiite liggéey bi muy président sëñ Cheikh Mbaye mi nga xam ne moo jiite daayira Xaadimu Rasuul sant sëñ Tuubaa, Tuubaa ak Mbàkke. Mu mel ne ñoo ngi taxaw ak sunu waajur, sunu nijaay muy Alaaji Pape Gueye mi nga xamante ni moom la Yàlla dogal ñu bis tudde ko bisu suba bi. Mu ñëw doon saytu si waañ wi, waaye ñëw doon xool maanaam liggéey bi fi mu toll ak yi xéewali toll. Sama nijaay, nan nga waajale bisu tey bi, waaye bu si suba bi nga xamante ni moom lañ la tudde, nan nga ko waajale ak mboolem askan waa ngeen gépp?
Ah waaw, xanaa sant Yàlla ak sëñ Tuubaa, sant sama sëñ Cheikh Matar Diop, di sant ñëpp ku nekk ci daayira bi, ci commencé ci Cheikh Mbaye ba ci këcc gën a tuuti, ñu di leen sant te di leen ñaanal Yàlla, ndax àdduna kat nii lay doxee. Mbir bu fekkente ne yaa nga ca nekk ca war caa nekk nekk ca, loolu rek moo am solo. Ndax sunu mbir mii kat képp koo xamante ne yaa ngi ci dëkk bii te nekkuloo ci, Xamal ne yow nit ku baax, ndax nit ku baax ku ne bu say bokk yi def da nga ci ànd, waaye say bokk yi def ñu def mbir mu toll nii ba mu jeex te sa dërëm demu ca, na nga seetaat sa bopp xam ne nekkoo ci dara. Man maa ngi sant Yàlla, di sant yonent ba, di sant Sëriñ Touba, sant sama seex sanga bu tedd ba Seex Matar Diop. Ndax barki démb bi nu demee daara ja, waa Mbàkke Bawol gépp ñoo jóg ànd ak nun, waa Ngay, waa Njaañ, waa fépp, kenn ku ne takku dikk ànd ak ñun ca bis ba. Kon bis bii bu ñëwee ma jël ko jox ko sama rak di sama doom, mu ànd ak man ba ma yor ko ba mu jeex, mu ànd ak man, ma yëkkati ko jubóo ceeg samay bokk, jox ko Cheikh Mbaye Mbeng mu yor ko. Keroog ba mu ko yoree ba njëkkee jàng, adduna bépp la seen xol sedd, ndax def na fi lu kenn mus ta def. Waaye nag bi ma sante waa daayira bépp ba pare, dinaa sant ñii nga xam ne ñooy ay rakam, ndax def nañ lu kenn mus ta def ci àdduna. Teg ca àll ba xaalis bu dul jeex, dikk dajale 800 000, 1 million, dikk ne ko noo la ko dimbalee, kooku kenn mënu koo fay. Damaa xam ne man sant naa bu wér, maa ngi sant Yàlla, di sant yonent ba, sant Sëriñ Tuubaa, sant ñëpp. Maa ngi leen sant yéen ñëpp, barke Sëriñ Tuubaa Cheikh Matar Diop, jàmm ak xéewal, maa ngi leen sant bu wér a wér.
Jërëjëf sama nijaay, kon ngeen dégg kàddu yooyu nga xamante ni moom la Alaaji Pape Gueye mi nga xam ne moom lañ tuddee bis suba bi. Moom mel na ni ñoo ngi seen ci jataay bi Baye Mour mi nga xam ne mooy jëwriñu xale yi. Su ko defee moom mu ñëw yëkkati ay kàddu ci wàccaayu bis bi, ndax daa occupé ñaari poste ba ñetti poste yoo xamante ni lépp bokk na ci li war a doxal jàng yi, muy mboolem diriger mboolem xale yi ci wàccaayu bis bi tey jii ak suba, nan lañ fa séenee taxaw ba lenn loo xamante day niroog ak jaxasoo wala ak réeroo bañ am ci liggéey bi. Kon Baye Mour, yow nan nga waajale liggéey bi yaag ñi nga seqal liggéey bi yëpp?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, di wax sëñ Abdou na ko dollee amaat yaakaar rek. Waaw, ndax bis boo xam si jëm ñu ngi koy waajal lu mat at ban na suba la. Wax dëgg Yàlla, tey jii ñu gis yëf yi ni mu doxee nii, xel mu dal nag am na fi mu toll nii lool. Di ñaan ci barkeb Cheikh Mor Thioune daal nii ñu ko commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, ci lépp ànd ak jàmm, ñu jeexale ko ci jàmm, ci alhamdulilahi rabbil alamin, ci lépp ànd ak jàmm. Wax dëgg Yàlla amaan nañ yaakaar, parce que xale yi kenn ku ci ne soññuñu kenn, ñoom ñëpp ñoo génne seen bopp. Boo génnoon fii ci buntu kër gi da ngay jaaxle, xale yëpp a ngi taxaw di yàqali ko bis bi rek. Kenn ku ci ne neewoo siiw ba na la kaay jël lii def ko ba nga def ko rek. Kon sant Yàlla rek, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di amaat yaakaar bu baax a baax, di ñaan ci barke Cheikh Mor Thioune, Yàlla na Yàlla àggale yéene yi rek. Ndax gars yi ñoom ñëpp bëgg de taxawaay yii ku ko gis ak seen xataraay bi ñuy xataraay ci liggéey bi rek ngir bëgg a liggéeyal sëñ Touba. Wax dëgg Yàlla, Yàlla nañ ci tase ngërëmal sëñ Touba rek la ñuy ñaan. Wax dëgg Yàlla suñ xel dal na lool, suñ xel sedd na tamit ci nii nga xam suñ xale yi noonu leen génne taxaw ñoom ñëpp. Man mii leen jiite de sama xel dal na lool ci ñoom, ci taxawaay bii ma gis ñu commencé ko, buñ ko jeexalee ci jàmm, ah wax dëgg Yàlla waajur yi dina amaat meneen mbégte mu bees ci ñun. Waaw, kon nag ñoo ngi leen di ñaanal ci barke Cheikh Mor Thioune, Yàlla nañ ko àggalee ci nii ñu ko commencé rek, barke Cheikh Mor Thioune. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Baye Modou, muy président jeune doon yëkkati kàddu yu am solo yooyu. Moom mel na ni jotaay bi ñoo ngi fay gis ay kilifa yoo xamante ni li lay wanal ni liggéeyu sëñ Touba rek mooy la am solo, muy sëñ Abib moom Cheikh Mamadou Bachir moom Serigne Omar ak Serigne Modou Thioune mii bokk ci waa Thioneen di doomi Alaaj Naar Thioune. Kenn ku ne xam ne ñu ay kilifa, kon kilifa moom lu ko tax a jug rek xam na ni loolee sëñ Touba kese la. Kon ñun bis bi daa gën a dalal sunum xel, waaye daa gën a dolli yaakaar, gën a dolli ak kóolute, xamal ne ñun kon li nekk day lu wér la te lu war a mën a nekk la. Mu mel na ni ñoo ngi jàkkaarloog sëñ Xaadim Jaañ. Sëñ Xaadim Jaañ buñ ko tuddee tudd ko koo xamante ni moom moo yor kàddu waa daayira bi. Lii ñuy wax sax moom mii lañ koy defal, lépp lu ñuy def rek moom mii lañ koy defal, ndax moom lañ féetale kàddu waa daayira bi. Kon dañuy jox sëñ Xaadim mu wax ñoom nan lañ waajalee liggéey bi ak programme suba bi, ci nan lañ ko fas yéenee taxawu ba nga xamante ni lépp danañ ci dajeeg tawféex sëñ Tuubaa ak ndimbale sëñ Tuubaa, ngërëma sëñ Tuubaa. Sëñ Xaadim, nan lañ waajale bis bi?
Bismillahi, barke borom Touba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Salaamaaleykum wa rahmatullah, bokki daayira Xaadimu Rasuul, sant Sëriñ Touba, Touba ak Mbàkke. Ñoo ngi leen di nuyu ci turu président Laaj Cheikh Mbaye Mbeng ak kilifa yii ci gannaawam yëpp. Ah, di wax ni lii ñaari baat rek ci laay jaar. Bi ci jiitu mooy bi suñu baay Alaaji Papa Gueye wax, teraanga ju toll nii Xéewal yi toll nii, ku bokk ci dëkk bii te sa dërëm demu ci, nga xool ko ba mu jàll ci jàmm ak salaam, war ngaa xoolaat sa bopp. Te président de toujours li muy waxtaan ak man, léegi laa génn ci saala, man heure bu ne daf may woo ñuy toog di waxtaan. Moom li ma njëkk a wax mooy daayira bi daa bëggul mu yem ci Mbégeen baa Njóobeen baa Ngéen, daayira Mbàkke Bawol la wax. Kon ku dëkk Mbàkke yaa génn sa bopp boo génnee, waaye Cheikh Mbaye woo na ñëpp. Toujours wootem danaan maa ngi woo waa Njóobeen, waa Ngéen, waa Gaawan, waa Elawaas, waa Touba, rawatina nag waa Touba. Kon ñoo ngi woo ñëpp di ci tàllalaat loxo ñëpp, di wax ne na ñëpp ñëw. Cheikh Abdou Khoudoss nag da nga am loo ma laaj muy programme bi ni muy demee. Fas nañ yéene bu nu xëyee li jiitu ci sunu programme mooy alxuraanul karim. Fas nañ fa yéene wàcce lu mat 30 kaamil, bëgg nañ ko bu ci yàllandee. Duruskati xasida it waxtaan nañu ak ñoom, bu fas nañ yéene teew bu soobee yàlla danañ fa durus ay xasida. Bu ñu demee ba nga xamante ne bii waxtu def yëfi mbéngeen jot na, dañ delluwaat ci dal yi, teeru gan ñi, dalal leen, jox leen xéewal yi, ñu xéewloo, ñu doog a dellusiwaat. Beneen ba cay topp, jàngkati xasida yi Sëriñ Mbay Jóob moom Baye Ibra Jóob dina jël ci ngoon gi ci heure cérémonie bi, dana ci jël lu mat waxtu ñu ànd ko ak moom. Leneen la cay topp, sa Sëriñ Cheikh Ngay Oustaz, incha allahu rabbi dana toogaat ci sunu biir waxtaanaat ak ñun lu mat 30 minutes moom itam, ñu doog a delluwaat ca dal ya, reer yi ñëwaat. Bu ñëwaatee ci guddi gi, Baye Cheikh Omar dana dellu si waat tàmbali liggéey. Xasida yëkkati xasida yi ba 1 heure 2 heures incha allahu rabbi Sëriñ Xaadim Gueye ñëw ak àggale guddi gi. Foofu daal lañ toll Sëriñ Abdou. Ñoo ngi siyaare nag mboolem kilifa yi fi nekk. Li may faral di wax rek, lii ku koy tuddee caaxaan, boo gisee kilifa yi nu wër xam ne tànki caaxaan duñ ko dox, duñ ko dox mukk mukk mukk. Kon ñoo ngi sant yàlla di ci woowaat ñëpp nag, di wax ni ku ci bokkoon na nga gën a feddaliwaat sa laxasaay, ku ci bokkuloon président woo na ñëpp, bàyyiwun kenn, mboolem ku dëkk Mbàkke rek, ngay góor ngay jigéen, ñi ngi woo ñëpp ci sant Serigne Touba. Ndax damay faral di wax ni sant Serigne Touba dafa xew, koñ boo jaar ak nan koy sant, da ngay rombi gone ñu jor seeni xiin di tëgg, soo leen nee lu ngeen def ñu ne dañuy sant. Waa ndegam ñëpp a mën a sant nag, ñun ñi nga xam ñoo dëkk ak Sëñ Touba kenn waru ñu cee jiitu. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, dañuy bàyyi sunu kilifa, sunu mag, sunu jëwriñ, bëgg mu baax mu àggale liggéey bi, Sëriñ Madaba Gueye. Bisimilah Cheikh Abdou Khoudoss.
Jërëjëf sëñ Xaadim, bu ngeen déggee kàddu yooyu mooy kàddu ki nga xamante ni moom moo yor kàddu gu waa daayira bi, mu leeral leen programme bi noonu mu ko leerale ci lu leer naññ. Kon mbokki jullit, mbokki taalibe yi, liggéey baa ngi noonu, mooy cant waa daayira Xaadim Rasul, sant Serigne Touba, Touba ak Mbàkke, lot lool ci sant Serigne Touba. Lépp lu ngeen fi gis ci xeeti teraangay rek xeeb nañ ko ngir ne jotagun àq li ñu Serigne Touba defal. Kon luñ ci def rek, buñ mënoon a tër ay nit na ko maam Cheikh Anta Mbàkke waxe woon, bu ko jaroon sax danañ ko def ngir li ñu Sëñ Touba defal dañoo jomb. Kon mel na ñu ngi taxaw ak sëñ Madaba Gueye bëgg lu baax, nga xamante ni moom amul poste, waaye daa mel ne bu doon bureau la moom da ko wax ndar kàpp, ndax bëggul fenn sooxe ci liggéey bi. Kon moom lañuy jox mu daal di yëkkati ay kàddoom, waaye yëkkati ay kàddu yu soññee ci bisu suba bi, ndax bisu suba bi lu ci waay soññe rek doyul, ndax daa nekk bis bu rëy boo xamante ni àdduna ñooy ñëw Touba ak Mbàkke ngir ci sant sëñ Touba gii ñu woote, rawat na waa dëkk bi. Kon nan lan war a teeroo gan yi, nan lañ leen war a dalale? Te mag mu baax day wax ne ñaari nit bu ndajee jotee kenn yar ak kenn yarut, kenn yar jotee kenn yarut, jàppal kan yar, bàcc bàccal ko te xam ne ban koy waajal lee taxoon ñu koy waajal. Kon ñun ñin waajal ngir suba nan lan war a taxawee ci bis bi, sëñ Madaba?
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Madaba Gueye moom Cheikh Mamadou Fadal bëgg mu baax moo leen di siyaare. Waaye nag damay jël siyaar bi di ko teg ci loxol sun kilifa yi nekk ci sun ginnaaw. Bu ma ci tuddee Alaaji Madun Cuun moom Baye Naar moom sëñ Modou Cuun moom Serigne Cheikh Mor Cuun, tudd ci Serigne Modou Habib moom Serigne Basirou moom Cheikh Omar. Nu jël nuyoo boobu bépp nag teg ko ci loxol sama nijaay mii taxaw ci sun ginnaaw. Di siyaare waa daayira bépp, di gërëm président ak vice président Alaaji Mandiaye. Ah, di leen wax na nag sun bis bi ñëw na, comme ni ko sun sang bi sëñ Abdou Ngabou waxee. Nu tàmbale ko tey jii ci xéewal yi ngeen di gis tey, ak di ko préparer pour suba Ak gan yi ak dëkk yi. Di leen xamal ne suba teel la ñun ñëpp di tase fii ci baas bi. Bu neexee Yàlla, kenn ku ne lan la joxoon ca joxoñ la ko nga war faa nekk. Nu commencé teertu gan yi, teeru leen, yóbbu leen ci dal yi, ganale leen ba seen xol sedd. Loolu ñoo ngi ciy soññi doomu aadama yëpp, rawatina xale yi, ndax kat dafa mel ne wax dëgg Yàlla ku ñëw ci bis bii tey jii da nga xam ne suba bu nu fi Yàlla bàyyee, luñ bëggoon rek danañ ko def, ndax Pastef bin àndal. Kon daal mu gàtt ak mu gudd, programme bi daal mooy sant Yàlla, sant yonent bi sallallahu taala, sant Serigne Touba, muy daayira Xaadim Rasul, sant Serigne Touba, Touba ak Mbakke, ca sama jarbaat bi sëñ Cheikh Mbaye jiite ko. Loolu daal lañ ci mënoon a wax ba beneen yoon. Waaw, Baye Ma Ndiaye vice président moom tim wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax, ca di ko xamal ne taxawaay bi mu bëggoon a taxaw fii ca suñ borom dogalu ko, na ko leer ne ñun ñëpp danañ jël taxawaayam boobu taxaw ko ba xolom sedd. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëfati.
Ak saa jërëjëf sëñ Madabo Gueye, bëgg mu baax mu mel ne ni ñoo ko dégg noonu lépp ci wàccaayu bisub sant Serigne Touba gi nga xam ne moom la waa daayira Xaadimu Rasuul woote. Ñu nekk ci wàccaayu liggéey bi. Su ngeen gisee xéewal yi muy xar yi ngeen tiim ko nii nga xamante ni toll na ci 38 xar ngir waajale ko bis bi ak 200 ginaar te bokkut ak ceebu jën yi nga xam ne war nañ koo waajale bis bi. Mu mel na ni kon daayira Xaadimu Rasuul moom jekk nañ ci lépp ngir côté bu nekk waajale leen ko bis bi ngir mën a teeru seen gan yi nga xam ni dañuy jóge fu nekk daal di ñëw. Bu ngeen gisee sun kilifa yi nii ñu taxawee nii, ku mel ne sëñ Ali Baleme bokk ci jëwriñ yi nga xamante ni moom moo féete Tenerife, nekkal fi waa daayira Xaadimu Rasuul, laaj addiya ju bari ju am solo lool sax indi ko ngir bis bi jag. Ku mel ne sëñ Modou mii di kilifa bokk ci waa kër maam Cheikh Mor Thioune ba pare nekkal waa daayira Xaadimu Rasuul France, dajale addiya ju bari. Kon ñoo waa France ñu ngi leen di sant. Waaye sëñ Madaba mi nekk Palma, nekkal fa waa daayira Xaadimu Rasuul, indi fi addiya ju baree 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 bari. Ku mel ne Baye Balla nekk Ibiza, nekkal fa waa daayira Xaadimu Rasuul. Ku mel ne Italie Mandiaye Diop mi nga xam ne moom mooy vice président bi, moom moo nekk Italie, nekkal fa waa daayira Xaadimu Rasuul. Nga xamante ni mboolem Europe foofu daayira Xaadimu Rasuul fu mu yegg rek maanaam ñëpp nekk fa na, ba ci Gàmbi gii nga xamante ni sëñ Mama Ndiaye ak sëñ Cheikh Ndiaye ñoo fa nekk, ñoom it takk addiya ju bari yóbbante ko waa daayira Xaadimu Rasuul ne nan ko waajale bis bi. Kon ñooñee suñ dajee ci li nga xamante ni mooy suba la màggal gi, di suba bis bi, di cant gi, war nañ leen a tudd ba nga xam ni liggéey bi kat ñun dong yoruñu ko, dañ koo bokk ak ñëpp. Kon ni ko président di waxee daan ne ñëpp ay jëwriñ lañ, moom nu mu jege rek mooy li ko gënal. Ndaxte boo tey jii boo boxul woon loolu, kenn ku nekk mën naa gisewaat neneen, waaye moom la mu gisee mooy ñëpp ay jëwriñ lañ. Ñoom sax la gën a wóolu ci jëmmi boppam ji ngir lan bëgg bis bi jag. Kon mun jàkkaarloog suñ sang bu tedd bi muy sëñ Madoune, mënu see ñàkk a yëkkati ay kàddu ci soññe ci bis bi, rawatina ci ndaw ñi, ndax li naan xale deretam dafa gaaw a tàng, te la koy waral mooy ñaari xëqante jàppal wala bàyyil. Kon buñ dajee mag ñu mal nii nga xamante ñoo jiitu ci liggéeyu sëñ Tuubaa, fu fi dajee rek war nañuy soññ xale yi ci lu deret ji tàng tàng tàng, nañuy bàyyi xel ne suñuy kilifa la nekk ci liggéey bi, dañ leen a war a wormaal. Kon ni ko sëriñ bi waxee, kon sëñ Madoune, bis bi nan lañ ko waajale ak lan nga fa seenee dénk xale yi ci wàccaayu bisu suba bi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Waaw, ñu ngi sant Yàlla, di sant, di julli ci Yonent bi, sant Serigne Touba, di nuyu daayira Xaadim Rasool, sant Serigne Touba, Touba ak Mbàkke, taxaw ak sunu président Baye Papa Gueye, président Cheikh Mbaye, ak sëñ Madabo Ali Bale, ak sëñ Bassirou na, ak sëñ Abibou mu sëñ Bassirou, ak suñu mag Grand Mor Ndiaye, suñu Baye Mon Ndiaye, ak Khadim Diagne porte parole, Baye Sayoro. Ñu ngi leen di sant bu baax. Man la ma daan wax rek laay wax, di sant Yàlla, sant yonent bi, sant sëñ Tuubaa, te xam ne lii teraanga la. Sëriñ Tuubaa sédd nañu, sëñ Tuubaa yi teral nañu. Kon nag li des mooy xale yi nu góorgóorlu rek, ñëpp muñalante rek, bañ a werante, te xam ne lii yombul. Ndax bu ñu xamee ne suñ mag ñi baax ñi dañoo yoroon liggéey bi, daan yor 3 millions di ca sonn, di ko defar ba mu baax, ñun ñu yor 8 millions baa ñu yor 10 millions.
War nga xam ne ñaan gu nangu ci leen nekk. Waaw, ñaan gu nangu nag mooy sunu borom rek. Te sunu président moo amul benn problème. Lépp ñun la ko bàyyee. Loo wax rek mu ne lu ngeen wax baax na. Xale yi ay doomam a fi nekk ak ay sëtam ak jarbaatam, ndax man maa nijaayam waaye mooy sama xalifa di sama goro, waaye nag moom lu ñu wax rek mu ne maa ngi seen gannaaw. Kon nag dana am réussite. La ma ko waxoon naa ko ca France laa ko waxoon, ma ne ko incha Allah jàng da nga am réussite total ci barke Sëñ Mbàkke Madina, te loolu duñ ci jóg. Da nga jàng ba desal ci jàmm ay xew, dara du xew. Ñii ñëw ñëpp ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm. Loolu Serigne Touba, barke Sëñ Mbàkke Madina. Jërëjëf.
Wallaahi.